Waaw, man la Ahmed Baye Darou. Ñaami bu ko gars yi indee fii, coxeur yi ñoo koy jaay quoi. Mais coxeur yi buñ ko jaayee, ñun ñooy ñëw, mais amul prix quoi. Des fois ñaam bi bëri ñëw jar 25 000, des fois mu jar 30 000, des fois mu wàcc ba 18 000 quoi. Saa moom duñ ko peese, dañ la koy jaay rek. Yow yaay xool noo si mën a amee dara quoi. Après yow yaa koy saam. Boo ñëwee da nga koy def ay saam 100, saam 1000 francs, saam 2000, xaar client yi ñëw nga jaay. Mooy période bi moom seerul wàccul, période bi dafa xaw a yem quoi. Ndax ñaami moom amul prix, mun na xëy jar 20 000, xëyaat si ëllëg si jar 30 000. Kilo bi am na ñu koy jaayee 350, am ñu koy jaayee 400, am ñu koy jaayee 100, ça dépend si marché bi nga nekk rek. Waaw, loolu moom dëgg la. Essence suñu sañoon moom dañuy am place, ndax fii dafa xaw a tar quoi. Ndax da ngay saam des fois oto yi ñëw nga tasaat say saam, xam nga doo jekki say clients yi ñëw doo xam loo leen jaayee, wala oto ñëw yàq say bagage dem yoonam. Bu ñu waxee ñu ne Yàlla si yoon bi. Mais buñ sañoon tamit dañuy gën a góorgóorlu am place boo xam dañ fay nekk di door nice. Am naa si yaakaar, ndax maa moo si amuloon yaakaar du ma bàyyi sama tailleur amaana ñëw si nekk si ñaame ji. Ndax man ni may gisee nii dama am sama métier, tailleur laa quoi. Mais ñaame ji instant dama seen nekk nii, xam nga rek mooy loolu noonu. Ah, instant yi de man ma sama mbokku ndaw yi laay ñaax rek, xam nga rek mooy loolu noonu. Leen xamal ni instant bi ñafe mooy moo war quoi, xam nga mooy loolu noonu. Ndax góor Yàlla moom dóoru waar rek, bul xeeb dara. Da ngay dóor waar ni instant boo wàccee am si benn junni, denc sa benn tuutaw, sa benn tuutaw nga reeree ko, naa li si des nga jox ko maadre bi toog. Loolu laay ñaax sama mbokk góor Yàlla yi. Ñooñu lan laa leen wax, leen rek laa leen wax, ñu jàppale ndaw ñu quoi. Nice, yombal affaire yi ak gone yi moom mooy loolu noonu. Leen ñaan gaan mooy loolu noonu, jàppale jeunesse bi quoi. Parce que jeunesse bi sonn nañ trop. Xam nga instant bi nekk fii si marché bi nii, des fois 4 heures du matin ngay yeewu ñëw fi nii yendoog ñaambi ji. Des fois borom ñaambi jógee fa la ñëw gaan nga desal ko mun la maa ngi nii, fekk doo yor loo ko jox, même du comprendre, day yaakaar sax da nga téye weccetam, fekk amaana demeewu fa noonu sax. Yaa ngi job bi dafa tar quoi, noonu la fa demee nag.
Waaw, ñun nag instant bi comme soble importation bi jeex na, ñoo ngi dugg ci soble mbay bi. Instant bi soble local bi moo am, soble bi nga xam ne soble moo gën a baax te moo mucc ci ayib. Instant bi daal ñoo ngi jëlee soble bi fu ñaan fu mel ni Fuuta, parce que instant bi soble Fuuta moo door a génn. Moom mooy soble bi nga gis ni soble bu rafet la, soble bu qualité la. Maanaam instant bi daal Fuuta la ñuy jëlee soble. Waaw, loolu am na. Xam nga loolu tey am na. Comme tey fu mel ni Fuuta, Yàlla may na leen suuf te may na leen ndox, ay jàmbaar lañu, ay baykat lañu. Waa état bi li mu war a def ci Fuuta la deful, parce que boo naan say doomu réew nañu bay, da nga leen di accompagner ci li ñuy bay. Nguur gi am na yéene, waa ñi nekk ci ginnaawam ñoo dul mottali li muy def, parce que nit mun na am yéene ne lii laa def, waa ki nga nekkal moom moo la dul jàppale ci ma ci loolu. Ñun ay Fuutanke lañu, ñun man Fuuta laa dëkk, maa ngi dëkk fu ñaan Njum. Kon dañuy lancer appel maanaam ki nga xam ne mooy suñu président de la République, ñi nga xam ne ñoom la jiital ci wàllu man agriculture bi, na jàpp ne ñooñu duñu waaji, parce que seen bopp lañ fi nekkal. Te réew balaa moo développé il faut mbay mi di dox. Te gis nga tey ji ma wax la benn affaire tey, lu mel ni soble mbay bii nii, buñ leen jàppalee comme tey ji fu mel ni Fuuta tey, ma ne état bi waru ko mën a seetaan, parce que Fuuta yaatu na te li ñuy bay bari na. Daf leen di war a tabaxal ay engrais yoo xam ne yu dul jeex, parce que am na bu mu def Ɓuuɓee, am na bu mu def Guiya, am na loolu dong am. Waa loolu doyul. Yow foo xam ne chaque jour mun nañ génne lu mot 20 remorques soble, kooku war nga leen mën a jàppale. Soble mbay bi am na, waa gis nga instant bi mu ngi door a génn. Waa bu demee ba fii ak mois de avril, Fuuta seen soble day yàqu, parce que Fuuta dafa tàng. Nguur gi il faut mu bàyyi xel ni Fuuta bu ñu commencé récolter war nañ leen mën a bàyyi ñoom ñu jaay ba pare. Agro business yi nekk ci réew mi, comme naar yi nga xam ne dañoo investir ci réew mi di bay, bari nañ fi loolu léegi. Kenn newu leen bu ñu bay, parce que réew il faut nit ñi di ñëw pour investissement bi di dox. Waa comme baykat yi nga xam ne amuñu doole, na leen état bi jàppale, na leen état bi yërëm.
Parce que ki nga xam ne 500 000 francs rek la yor, bëgg a bay benn hectare, maanaam mu yor 500 000 bëgg a bay benn hectare, amul doole.
Mango bi instant yi dafa am deux variétés quoi. Am na yoo xamante ne Mauritanie, Mali lay jógee, am yoo xam ne Burkina lay jógee. Nii ay Diamniadio dafay am ay tool. Ay moom daal da ngay am coxeur rek, ngay toog ba mu woo la rek ne la kaay nga xool. Bu ñëwee ngeen waxaale tool bi, ngeen déggoo rek nga dagg ñëw. Waaw, comme di ñaax gars yi daal ñu gën a farlu si affaire yi daal, waaw. Ndax ne
Ministère de l'agriculture. Macky Sall.
Macky Sall, waaw, ñu jàppale baykat yi aussi, waaw, surtout jàpp côté jàppale bi, parce que su ñuy def moom te amuñ ndimbal day xaw a métti quoi. Pour mu gën a dox daal, il faut mu am ndimbal, parce que bu amélioration bi gënee am kii doole, bu boobaa mën nañ fi di jéem a def yeneen yi sax, benn quantité bi mën nañ ko fee wàccee quoi.
Conserver mango yi du yàqu.
Waaw, du yàqu, waaw, te mën nañ servir yëpp, waaw,
Mën naa nekk benn durée boo xam ne mango bu jeexee sax da nga continuer di am mango.
di am mango.
Waay day non day gaaw yàqu ak tàngaay bi, surtout période bi ñuy ñëwaat day fekk période boo xam ne après dafay tàng. Te tamit bon da ngay am benn quantité mango boo xam ne ndax mango benn instant day toll boo xam ne léppay ñorandoor, te tamit soo amul foo ko denc tamit mango boobu noonu day gaaw a yàqu, day mujj mu mujjee si mbalit bi wala leneen, wala da ngay gis koo xam ne doo ko jënd. Mais tamit si nekkee ne période boobu am nga xam ne da nga mën a conserver mango bi ba xam ne dina mën a yàgg, ba tamit mango demee ba jeex sax ba rak, xam nga mango dafay am benn instant mu rak, bu ragee yow bon da nga am foo xam ne da nga soo besoin mango yow da nga dem jël foofu mango, te mango du nekk loo xam ne day rare quoi. Comme mun na seetlu ay mois de juillet, août, ces périodes là da ngay seetlu mango dafay manqué wala doo ko gis fenn.
Salaamaaleykum, man la Fatou Dieye. Lii moo ma taxoon ñëw syndicat, dama ñëwoon pour jënd si mango, waaye fan yee passé moom mango manqué na, waaye fan yi nag mango am na bu baax, ñu ngi siy gis suñu bopp ñun jaaykat yi. Waaye nag bu leneen gënaloon nañu pour ñu am fi ay frigo yuñ koy jenc ba mango bu ñàkkee ñun tamit ñu siy gis suñu bopp di jënd njëg yu gën a oyof, parce que ñun liggéeykat yi bu mango amul dañuy sonn. Est 7 heures laa ñëw ba léegi ñu mënuma ñibbi suñu kër. Waaye damay ñaan rek pour ñu utal ñu fi fuñ koy mën a jenc, ay magasin, ay fu ñuy mën a jenc madd, ay congélateur yoo xam ne mën nañ ko di jenc pour ñun ñu jigéen ñi ñu siy gën a gis suñu bopp.